Today.
Kumba, Jazz kalaame na ma ak yow. Ah, ciib ngay wax. Yow Kumba, yow Jazz lijjanti woo ko, faalewuloo ko, su la woowee téléphone sax doo ko jël. Pour lan loolu? Ah, soi-disant sa cousin boobu noonu moo tax loolu lépp am. Waaye Kumba, est-ce que ça va? Yow nan ngay nekkee doomu boroom alal ak daraja bi nga am, nga choisir di jéem wala kaana bee ak kii lu mu la mën a.
Daraja nga wax de, kon xanaa Maas bokkul ci famille bi. Xam nga lan laa bëgg, Anta? Nga ŋaang man ak Maas ñu wadd. Sama digganteeg Maas bu la neexul nga noppi ci. Yaa ngi nii am sa copain, bu tayee mu defal, bu subaa du la defal, te mosoo dégg ma lijjanti ko. Xarit nga nag gaa, waaye am na foo xamante ne maa la permettre nga fay dugg, muy sama digganteeg Maas. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg bu baax.
Dégg naa la. Li ma nekk xarit ak yow moo tax ma sañ a ñëw taxaw di la ko wax. Li ma Jazz kalaame ak yow nag moo tax ma di la ko wax, mais dul woon loolu du ma si sax dugg.
Yow daal yaa xoolal, yaa Jazz topp leen ma nële laa la wax, jubal leen.
Xaw ma.
May ma sama jàmm.
Lan la mën a lu la Jazz mën a wax.
Soof nga trop waaw ak maa.
Boy, pardon. Waaw, si, pardon. Ça va?
Ça va, cool.
C'est Mass, n'est-ce pas? D'accord. Tu sais, Mass, man je t'admire quoi. Mais bien sûr, gis naa la, dégg naa tu fais un bon boulot, tu travailles bien, tout le temps yaa ngi sa atelier, yaa ngi daaj say banc, yaa ngi daaj say condamné des trucs. Mais juste, dama la bëgg a conseiller en tant que frère. Je sais que tu es jeune, tu es ambitieux quoi. Mais dafa am benn offre bu ma la bëgg a def. Te j'espère que doo ko refuser parce que offre bu am doole la, xëy na dina rëy say nopp wala peut-être doo ko mën calculer. Juste benn affaire la quoi. Je te donne 20 000 euros. Est-ce que yaa ngi may dégg? 20 000 euros. Non, xoolal, pour nga bàyyi Kumba. Non mais je te dis ah, sans blague, loolu rek laa bëgg. Ma jox la 20 000 euros, bu la neexee nga jël sa machine wala sa portable, tu calcules. Bari na ci yow. Avec ça tu peux faire beaucoup de choses. Mën nga defat sa beneen atelier, def ci ay affaires. Et si tu veux encore, mën naa la offrir billet nga dem Dubaï, tu te reposes là-bas. Même je pourrais te mettre en rapport avec des partenaires qui évoluent dans le domaine de l'exploitation des bois et trucs. Juste que benn affaire pour nga bàyyi Kumba. Parce que boy, je te dis ah, Kumba je l'aime. J'ai beaucoup investi. Li ma def ci moom dafa bari. Juste rek dama bëgg nga bàyyi ko quoi. D'accord?
Dama la yërëm. Gis nga boo yoroo yeewoo alalu borom barke ngay doon, dañ lay jëriñoo, doo jëriñ sa bopp. La fois passée yaa ngi doon wax sama menuisier bi, dama kontaan ci yow jour boobu parce que dama ci fier. Te 2000 francs ba ma ciy gagné moo ma gënal say millions yu lewul.
Mais tu réfléchis, 2000 francs tu ngay comparer avec des millions.
Sa xaalis setul te bu ma doxate ci mbedd ba nga may woo, su amatee dinaa la détacher pièce par pièce, bàyyi ci xel.
Ouais, tu vas voir de quel bois je me chauffe. Dinaa la woon sama vrai visage. Kumba sama Kumba la. Jaral na ma nag lu nekk.